Dal Nokia, dal Tonnerre moo koy dal incha allahu rabbi. Man maa ko laaj, maa koy jël, maa koy duma, maa koy daan si kàttanu Yàlla.
Walaay di nga xam ne góor nga ko sexal.
Dinaa la duma daan la.
Boo xeexee ma duma la, boo bëree ma daan la.
Damaa daan Nokia, daan Tonnerre, te yow laa ciy teg incha allahu rabbi.
Bii mooy sa dernier dugg.
Su ma paree si yow continuer sama liste, des na ñeneen ak ñeneen.
Yaa taxaw wax lii. Waaw, bu jour waa na nga taxaw rek dëggal li nga wax, di nga xam ne lépp dëgg la.
Yaa ngi soccu de.
Waaw, ñu ngi socc, danoo kontaan tey ngir reetaan rek ngir moroomam.
Ndeysaan.
Waaw, dañuy wax asbillah bismillah inna waliyallah alhamdulillahi wasala abada ala lasi bi lana huda abada seydina Muhammad wa ali wa sabi sawani salina wali wali. Dañuy wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, yaaraama am salaam fa lamb.
Ñu gis démb yalmin bi ni mu ñëwee stade, nan nga gisee Siteu démb dugg seem?
Waaw, Siteu dugg see maanaam dafa tënku si yar ak teggin ak taalube. Siteu démb maanaam dañ ko yab parce que Siteu boo waxee waa Daaru Salaam la, sëñ Sidi Mbacke waa Daaru Salaam mooy sëriñ, mooy wasilaam, te jàngalewul leen loo xam ne lu ak taalube jàngalewu ko. Parce que
Mais ñu gis démb Siteu bëree noo xam ne yaakaar naa ay supporters am tàmmuñu ko ci moom. Arbitre sifflé, Siteu taxaw di xaar Papa.
Waaw, parce que moom day faral di wax àdduna tekk la tekk wala yoon bi soo ko wàccee ñu ramax na ngay dégg pàcc, n'est-ce pas moo ko wax. Kon tekk yooyu moom la indaale démb ak dal gi nga xamante ne si nii mooy jël salaam ba dañ ca doomu yaa salaam yaa wala xiyaa la fi daari salaam. Kon boo dëkkee Daaru Salaam dëkk jàmm gën, kon lu dul jàmm ak salaam warul la. Amaana nag du koy weex na, coow li bari na. Waaw, ni rek la mënoon demee daal. Yàlla suñu borom moom bari na sutura, bu la sàngee balaa am sutura loolu tëdd tëdd say tànk du feeñ.
Mais jëli bi mu daan Papa bett na la yow wala bettu la?
Jël bu rëy la ko daan, man bettu ma loolu. Ku xamul Siteu mën na la bettu ko waa, mais boo xamee Siteu, yaa nga xam Siteu, yaa nga seetaan làmbu Siteu, di nga xam ne carrément bu doon 100%, 1% moom la waa làmb ji gis nii. Maanaam li des ci bëre Siteu moo ëpp li Siteu bëreegul. Man dama jaam lu sax Siteu li bëri si mbapat xajul si arène. Bu naree teg lépp bàyyi bëre war na Sëñ Tuubaa.
Mais Siteu jóge na ci Papa, daan Papa Sow. Siteu tey fan la jëm?
Waaw, ndax Ama Baldé dafa am combat te ay génération lan, mais nice dañ ko bàyyi ba mu génn seeg làmb ak jàmm rek, parce que Gris Bordeaux Ama Baldé ku daan damay sama dënd, kenn mënu ma see bañ, man loolu laa gis.
Mais pour man avant ngay viser ñi nga xamante ne ñoo am combat, am na ñu fi nekk te amuñu combat, ku ci mel ni Lac de Guiers 2, Modou Lo.
Waaw, Modou Lo mu ngi fi parce que Lac de Guiers moom dawkat la, kooku moom putura xel golo village day arrière rek, kooku moom arrière gaar gi si la toog quoi. Xam nga saa du bëri yooyu moom pour nga bëree moom dañuy ci sa drapeau. Te bu la Yàlla defee mel ni nga mel ni nga mel ba pare, am na ñoo xam waruñu jógee fële di saltel sa palmarès. Siteu instant ni ñaatu na Yàlla dégg Siteu muñal Siteu ca kaw ca kanam ci lu baax rek. Maanaam fi mu ta day soog a commencé ci gàttal, si gàttal maanaam fondement moo nekk combat bi nii. Instant yi tabax bu jóg rek moo des, amul leneen ak sëñ Touba.
Kontaan nañ ci yow.
Yàlla na Yàlla kontaan rek seen bi, Yàlla na ko Yàlla defal mu nekk seen boo xamante ne si nii moo kawe si seen yi, parce que yéen ay borom baax ngeen, ay borom yoon ngeen. Bu la neexoon tey ji ngeen xool leneen nekk si, mais da ngeen a bàyyi seen lépp avant combat beeg lépp. Gis nañ taxawaay, da leen ñaan Yàlla suñu borom mu defal leen jàmm ak tawféex, sutura, dooley biir ak biir si aéro baax na ak xewali poos def leen milliardaire Serigne Touba bak Serigne Touba. Yàlla na Yàlla fay seen xol ko waaw.
Jaajëf, kontaan na.
Jërëjëf gaynde.
Maa ngi leen di siyaar yéen tamit, maa ngi siyaar ñëpp, maa ngi gërëm sama yaay bi tëdd suuf, maa ngi gërëm yaay Siteu ak a sonn dem na màkk siyaare yonent sallallahu alayhi wa sallam, ñaanal doomam, ñaan gi yegsi na yaay, yaay kontaan nañ yaay, ñaan gi seen nañ ko barki yonent Yàlla Muhammad. Gis nga kii jëmm ji, gis nga jëmm yi, jëmm yi waaw, gis nga jëmm yi, ñii ñoo ñu may ndam, ñi lañ tuddee ndam ni ñii, wallahi azim. Ñun gaynde ñun namuñu dara, kamoo la de, ñun namuñu jàmm gan yeewuwaat na barki yonent Yàlla Muhammad. Ama xaar ñu, Ama xaar ñu.
La moo tax ngeen, la moo tax léegi ku wax rek na Ama?
Ama lañ soxla, xamul tax dem bu ñu génnee daan nañ, bëriwuñoo ak ñoom, bëriwuñoo ak ñoom. Ñuy sànni suñuy samay doomu ndey, samay doom, samay xarit ay xeer, toj ay pare-brise, dem ci ay garage yu jàmbur, wàcc ay fa verre. Ñun xuloowuñu, xeexuñu, fair play lañ woote. Dem yow gis nga ku ñu tooñ dañ naan la baal ñu, dañuy saraxuwaate. Yow gis nga lépp, gis nga lépp.
Média yi na daw.
Mais seen digganteeg waa Pikine ak waa kër Ama yi la moo ci xew?
Guerre bi ñoom ñoo ko woote. Te loo woo naar boo ko woowee si naan guuxum soow dina la si fekk si. Man fa laay liggéeyee, seeraat laay liggéeyee. Ñëpp samay nawle lañ. Ma xam luñ may malage seen mbër bi fecckat la, munul dara. Man Siteu dafa maa sagal sigil ma. Wóor na Serigne Bamba, gis nga jëmm ji, gis nga booy bee ne ngay seen kii mooy ni ndam li. Kii mooy booy bee. Amul lu ñu deful maak moom, mu ngi ne man ma wax keneen ku ñëwul. Dem ci sëñ Siidi alxuraan jënd xar rey yóbbu saraxu sëñ bi raam def lépp te yalmin yëgul ci ñun. Ñun ñoo ko moom, suñu bis la woon. Yalmin xam lu ñu ko sasoon bëree jël rek. Ñun loo soxla si business dinañ ko dox. Ñun la.
Mais démb yaakaar naa yaa ngi woon stade ba wala ñëw?
Man ñëwuma, maa ngi woon ci ginnaaw stade bi. Taal yooyu nga doon gis man la.
Yaa doon taal noonu?
Waaw kay.
Nga doon taal lan la?
Loolu pour xabtal Papa Sow mu ñëw songuñu. Waaw, pour mu ñëw songuñu.
Mais ba arbitre sifflé, ñaari mbëri ku ci nekk taxaw téye sa bopp. Instant boobu noonu lan nga yëg?
Ménagère am lan la ko dawal Papa tongu ko. Kooku dafa juum. Dafa juum foofu.
Papa warul song Siteu.
Waru ko song, tànk boobu ñun ñoo ko moom. Bu na dem Grand Yoff mu laajte. Na dem laaj Zarko. Na dem laaj Zarko tànk bi. Tànk boobu safara la. Laal ko.
Mais démb Siteu jël bi mu daan Papa Sow doon na la bett wala yàgg nga ko gis ci Siteu?
Tafa Gueye xanaa waxul. Àdduna ñëpp teg seen bët. Tafa Gueye xanaa waxul. Lan la wax? Ban année laa gëj a gis jël bi? Ban année laa gëj a gis xeetu daan bi? Siteu xoolal dafa jël risque. Jël ba mënoon na daanu. Mënoon na daanu. Papa Sow luur la.
Mais Siteu ba Papa Sow jëlee tànkam xam naa ni tiitoon nga nag.
Tiit naa kay, moo ma daw wàcc. Daw direeku. Yuuxu policier yi téye ma, ma ne damay ñibbi.
Foo jëm boobu?
Boobu dama mere. Pour man mooy loolu.
Pour yow jeex na ba si Papa jëlee tànk pour yow jeex
Bilaay yow, bilaay yow. Man damaa jékki rek gis gars yi di mabbeeku.
naan Siteu daan.
Après bi ma ñibbisee laa seetaan affaire yi.
Mais bu leneen Siteu daan na noo def?
Non, man dama kontaan.
Ndeysaan.
Ñibbisi sol sama sabadoor muuru ànd ak xale yi na leen fair play. Supporter leen nice, reer ba suur, tëdd nelaw.
Léegi daan ngeen Papa, fan ngeen jëm?
Ñun ñu ngi ci Lac de Guiers.
Lac de Guiers 2.
Waaw. Ñu ngi ci Ama Baldé, ñu ngi ci Modou Lo. Ñett ñooñu laay laaj.
Ñett ñooñu nga soxla.
Ñett ñooñu. Man maa ngi ci kaw, yéeg naa, amatul ku may bañ.
Amatul ku lay bañ.
Yéeg naa, na ma nit bañ. Ku ma bañ yaa xam de. Man damay feesal stade. Man damay feesal stade. Teg nga sëppateem.
Gis naa ko.
Damay feesal stade. Sa waay ñaari supporter yi 20 supporter.
Mais la Papa indi.
20 la indi. Xoolal mo xoolal kii 20 la indi 20. Ah.
Parce que dégg nga la nee na 20 personnes la Papa indi démb ci stade bi.
Tamit Matar Diop 20 personnes la indi Matar.
Ah.
Yaa ngi woon stade 20 personnes.
Léegi lan ngay wax gars yi?
Gars yi maa leen di nuyu, xale yi sonn nañ. Ñu doon fanaan fii nag laay gërëmaa. Ñu doon fanaan fii, ñu doon fanaan fii. Barki Seydina Mohamed, Siteu mënu leen a fay. Booy yi xool dañoo bàyyi seen liggéey, bàyyi seen lépp fanaan fii. Booy sonn. Église bi tamit maa ngi leen di masa coono, maa ngi leen di baalu àq. Dañ leen di déranger, wufóor lañ fay teg. Bu ñuy jàng ñu ñooy tijji porte yi, seen oto bi dugg. Gars yi dañoo sonn. Barki Seydina, ku ñu tooñ waa koñ bi tamit ñu baal ñu àq. Lii day jeex tey, ku nekk da ngay dem sa kër tëddiwaat. Tey feet la rek, suba ku ne dem topp say business. Ñëpp laay baalu àq, ngeen baal ñu àq. Ni jëmmi Seydina Mohamed bu ñu amaatee bis ñu waa ñun mu melaat nii. Mais suba boo ñëwee doo fekk picc. Maa ngi lay siyaar, maa ngi lay siyaar, maa ngi lay siyaar. Geng seen lang sa bi.
Kontaan naa ci yow.
Fay nañ la bëre bëre wax jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Touba, jërëjëf Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasuul. Gàcce ngalaama Baye Sidi, di ñaanal Baye Sidi Mbacke alxuraan mu yàgg fi lool te wér. Ñaanal sëñ Fallou Fall mu yàgg fi lool te wér, di santaat sëñ Fallou Fall bu baax a baax a baax waaw.
Seck si loo ne?
Sant yàlla bu baax a baax.
Ndaka tey?
Ñu ngi nii comme d'habitude rek, yaa ba gis dañ koy dundee di mooy loolu.
Tey ak démb lu tax démb si heure bi ak tey si heure bi?
Benn la rek. Ah, démb mooy loolu. Démb ñu ngi dem, mbégte lañ jógee fii nii dem àgg, yàlla jox ñu mbégte, moom lañ toogaatee nii rek tey. Ñaan yàlla suturaal ñu rek, continué woo ñu ko billaahi.
Ñu ñëw ci ñu taxaw si préparation combat bi, nan la demee woon?
Waaw, préparation bi moom métti woon na trop, mais sant yàlla lu mu métti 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 instant bi nii waaw, daanaka coono yëpp jeex na. Kon waaw, mënuñu lu dul sant yàlla bu baax a baax a baax waaw.
Macha allah, Combat bi yàgg na parce que lambu corona la woon ci diggante Siteu ak Papa Sow. Yaakaar naa ne jàpp nañ ko deux fois mu yàqu, troisième fois bi lay doog a yegg. Préparation bi nan la doon demee? Parce que Siteu ñu bëri Ndiasse maa ngi siyaar, ñu bëri da leen a nëbb boppam. Fu ñu ko mën di gis ñun journalistes yi mënuñoo gis dara ci moom parce que lu rëy lay sol. Lu ngeen ko digal la wala lan la doon nëbb?
Non, moom mooy loolu, nëbbatuwul sax, ni mu toll rek ni ngeen ko gisee noonu la toll. Mais doole du si ay, du si ponkal, du si lii, doole si yax la. Siteu moom am na doole ak amul doole, ñi muy jàppanteel ñoom ñooy xam loolu. Waaw, mais daal sant Yàlla daal, en tout cas daal liñ ko liggéey loolu, liñ ko sant si liggéey mu koy liggéey, mi ngi si moom, mi ngi koy def bu baax a baax. Di ko wax ne ko noonu la rek, amul bàyyi. Affaire yi baaw. Nit moom boo bëggee dara il faut nga def dara. Waaw.
Am na solo. Léegi yéen lu ngeen wuti woon ci stade bi ay guddi yooyu?
Waaw, mais lamb la, lamb moo baaxoo loolu rek.
Garaaw ngeen de.
Lamb moo ba lamb.
Garaaw ngeen de.
Waaw yow.
Heure bu guddi ngeen ñëw stade ngeen.
Yaa ngi nii ma ñu ñëw fekk ñu foofu.
Ñooñal la.
Yow.
Yéen a leen fa jiitu.
Non.
Man dama doon ñëw maanaam di wut si information far sama journaliste bi, sama caméraman bi ñibbi. Mais yéen gis naa leen.
Waaw, mais dégg nga la moom waxuma la du Papa Sow kese, ñun moom dañuy làmb quoi. Waaw, mais mooy loolu, làmb bi moo laayoon loolu. Ñëw def si fa loolu. Waaw.
Macha Allah, combat bi jeex na si jàmm. Yaakaar naa ne ñëpp aussi tamit ñibbi nañ si jàmm. Mais démb bi ngeen ñëwee ci stade bi fekk seen adversaire aussi tamit ñëw, yéen ñaar ñëpp ngeen sumeeku, ban yëg-yëg ngeen am avant combat bi?
Non, mooy loolu, Papa Sow moom gan du mu la nëbbu quoi, du dara, champion la, ndaanaan la. Mais man amoo loo xamante ne nii rek maa ngi koy tiit si moom. Parce que maanaam nit moom, nit ñi la xamul mën nañ wax, mais ki la xam kooku mënul wax si yow loo xamante ne ni mooy loolu. Parce que man Siteu xam naa xam boo xamante ne nii du ma ko tiital si bëre. Xam naa lu mu capable si bëre ak lu mu capable si bëre. Moo tax mënu ma ko tiital si Papa Sow ak Sëñ Touba. Siteu bu ko booy di tiital ni sax defet a tax ñu koy tiital. Mais Siteu bu toogee si ay victoire am, non non, booy duñ ko, mënuñu ko tiital dara. Parce que bu dee bëre bu bëre bëre rek, non, bëre mi ngi si ñun ba doy sëkk. Waaw, li si kanam raw li bët.
Li si kanam raw li bët, bëre ba mi-temps bi démb séntu ween ngeen ko?
Séntu naa ko parce que maanaam mooy loolu, man xamoon naa ne Papa Sow une minute yi moom bu si dalee si kaw Siteu, bu ko Siteu freiné dina taxaw samp jaaga.
Xeex.
Non non, nii la koy bëgg a indi foofu noonu, man loolu laa jàppoon quoi.
Nii li lan?
Waaw, te maanaam démb.
Waaw, Sëñ Fallou.
Démb tamit bu ko Siteu fekk siwul woon, lamb ji mën na nekk, mën na nekk, mën na niil. Parce que li mu bëre loolu mooy bëre lamb ji. Parce que moom lamb ji xool na ko fu ne. Xam naa ne mooy loolu, gisul lamb ji. Loolu mu bëre tamit loolu mooy lamb ji, parce que xale la woon rek ak mag. Xam nga Papa Sow moom champion la. Wax dëgg Yàlla, billaay wallaay. Ku wax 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 xam ne moom ndaanaan la, champion la.
Ndaanaan la de wallaahi.
Waaw, te tamit amuñu, ñun mënuñu am si moom xolu kiñaan, parce que xam nga dañ ko yàgg a topp. Waaw, di ko supporter, xam nga, di ko bëggee ba Yàlla def ñuy bëreeg moom. Xam nga kon tamit kooku noonu mooy loolu. Làmb la woon rek, làmb ji jeex na, xam nga, di ko ñaanal jàmm. Waaw, di ko jégaluwaat lépp loo xamante ne ni lu ñaaw la woon rek, xam nga, loo xamante ne ni maanaam mooy loolu. Waxante wuñ si sax lu ñaaw pour man, lépp rafet na.
Naa lépp rafet na.
Mais lu mu jàpp ne maanaam lii lu ko métti la rek ñu def ko, ñu ngi jégalu, ñun ay xale lañ, xam nga. Xam ne làmb moo ñu, waaw, yaa ma gën a xam, dañuy ànd ak koo xamante ne daf ñu jaral rek. Mooy waral sax yu bëree bëri, détails yu bëri di am. Mais bu dul woon moom loolu sax yooyu yëpp amaana du am.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah, am na solo. Mais dañuy ñëw ci xeetu jël bi nga xamante bi nii Siteu daan na ko Papa Sow, mu bett amateur yu bëree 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 bëri. Yéen ñi ànd ak moom, est-ce que jël boobu noonu lu ngeen doon préparé la, lu ngeen doon entraîné, xam ne Papa day ñëw seen tànk?
Non, waaw, mais moom mooy loolu. Moom de naturel, moom bi ñuy wax si wax xeex bi sax dana ma carrément Papa Sow du ma xeex ak moom. Waaw, damay woon àdduna ne damaa mën a bëre.
Siteu.
Waaw, gis nga déglu ma la nii, mais maanaam ñun tamit làmb nekk nañ si instant bi nii ñoo xamante ne nii man xoolatuma bëreem quoi, parce que fi muy toll si làmb la. Naa dem sax stade, arbitre yëkkati loxo ma ñibbi si ak jàmm, ñu yëkkati waat victoire bi jox ko ki mu doon bëreel sax nice. Parce que bu man dinaa mën a dem si jàmm, ñëwaat si jàmm ak si ñi may nekkal, ñi may àndal. Waaw.
Macha Allah, am na solo. Léegi combat bi jeex na nag, coow li bari na. Fan ngeen jëm? Yaakaar naa ne war ngeen a bëriwaat balaa mois de juillet wala war ngeen a mën a amaat combat balaa mois de août.
Waaw, instant bi pare nañ daal, pare nañ daal pour ñëpp.
Léegi dëkk bi yëngu de.
Pare nañ pour ñëpp ñëpp ñëpp. Moom xam nga bàyyiwuñ benn mbër. Waaw.
Siteu moo ëpp ay adversaire si làmb ji.
Waaw, bari na ñu muy bëreel de.
Waaw, bëri na. Mooy loolu, comme si war a bëreel ku nekk rek dina la bëreel yow.
Da ngeen dugg Géejawaay wala da ngeen dugg Pikine?
Ñun dañoo bërele, ñu ngi fépp.
Da ngeen a bëri le.
Non, dañoo bërele, ñu ngi fépp. Parce que maanaam instant bi Pikine ñi fa nekk ñëpp am combat.
Waaw, mais day tas.
Waaw, combat yi day tas mais tasagul.
Ok.
Xam nga.
Waaw.
Yeneen mbër a ngi fi yoo xam ne amuñu combat.
Waaw, lamb jànqang fi de.
Kon tey jii nii maanaam pourquoi pas lamb jànq yooyu noonu mënuñu ko bëre, ñuy xaar ay mbër, ñun duñu xaar kenn. Waaw.
Lac 2 moo fi nekk de.
Lac de Guiers 2.
Seul adversaire u Siteu potentiel bu amul.
Adversaire Siteu instant bi potentiel bi nga xamante ne nii moom la lamb moom maanaam lamb da koy bëgg.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Lamb da koy bëgg nii maanaam mooy que ni maanaam tey jii nii bu ma juumul Modou Lo la.
Lan la?
Modou Lo.
Baal li ngay wax nag doom lay.
Non, bu nekkee adversaire potentiel ngay wax, xam la ma dama la loolu.
Waaw.
Modou Lo mooy loolu instant bi nii, pourquoi pas moo Siteu mënuñu bëre.
Eh, Modou am na lu leen liyee de, Seck.
Lu mu leen?
Am na lu leen liyee de.
Liyee comme?
Ah, Kader magu Siteu moo takk rakku Modou Lo bu.
Waaye ay takk ma rakk Modou Lo bu jigéen ak affaire yooyu noonu, affaire bi du ay takk, xam nga lan la, gis nga lamb kaf ak ree la. Isant déglu ma la, Papa Sow dem bëri nañ ba pare.
Waaw.
Isant déglu ma la, nga teewul tey jii nii suba suba buñ daje woon si mbedd bi nii, wallaahi azim laa la wax ni day rafet.
Nice.
Loolu mooy lamb. Lamb ñaar ñu bokk ndey ak baay, lan moo tax ñuy dem contact di contact? Ah, mag ji di daan rakk ji wala rakk ji di daan mag ji. Affaire bi du ay may na diw wala kii diw may na ko. Isant déglu ma la, Modou Lo day live pour ay njabootam, Siteu di live pour ay njabootam, keneen ak keneen noonu la demee. Mayante nañ, mais loolu du Thiès.
Da ngeen di liggéey quoi.
Loolu liggéey la. Isant déglu ma la wax ni man ñu ngi nii ñun mooy loolu, man déggoo mbër yëpp samay gaan lañ, ponkal yëpp.
Bu baax.
Mais déggoo li ma la wax, teewul tamit laa la ni ku si am Siteu da ngay xam ne yow mi am nga Siteu.
Loolu la ma guy gi wax léegi, fa laa jógee.
Waaw, kon jeex na. Guy gi man guy gi deret la.
Fa laa jógee léegi.
Waaw, te mooy loolu. Est-ce que déglu ma la wax ni ku muy bëreel ku dul Siteu moom laay faral.
Ndeysaan, loolu la ma wax.
Waaw, ku muy bëreel ku dul Siteu moom laa faral. Mais déggoo lu ma la wax, bu doon bëreeg Siteu fii ba suba deret la rek, mais déggoo lu ma la wax, lu koy rey rek laay wër.
Waaw.
Waaw, parce que waaw, barke Yàlla, mais lamb instant bi nii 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 Ama mi ngi si contrat am.
Macha Allah.
Xam nga ma la Gris Bordeaux mi ngi si contrat. Loolu lan la? Loolu du mayante sens.
Waaw.
Ama Baldé kon Gris Bordeaux da ko may sens nii.
Waaw.
Wala Boy Niang, Balla Gaye may ko sens.
Waaw. Balla Gaye may ko sens.
Pourquoi pas Siteu Modou Lo war ko mën a may sens?
Ah, yaakaar naa ne kon mi ngi noonu, ñoom Modou Lo lañ wax seen diggante ak Siteu. Loolu nag xam naa ne combat la boo xamante bi ne ah dina doy waar. Seck, ma bàyyi la nga tàggoo, sant aussi tamit ñi nga xam ne ñoo doon jàpp si làmb yi.
Kay waxuñu ko de, man maa ko wax.
Naar bu ndaw bi lu mu wax ci bu mag bi la ko dégg.
Kon jeex na, mooy loolu, barke Yàlla. Mais bu mag bi déggoo lu ma la, bu mag bi xam nga lan la am si làmb?
Ah, kaay bëre.
Barki borom Daaru Salaam ak Gaawaan laa la waral ne la kaay bëre la am si làmb.
Ok.
Moom cër boobu jox nañu ko.
Macha Allah.
Waaw, moo waral maanaam moom tamit tey jii nii lépp lu mu nekk suba ba ngoon jot dañ siy nekk. Waaw, barki Sëñ Tuubaa, billaay wallaay, war na borom daaru.
Aca sant gërëm.
Waaw, di santaat rek ñëpp ñu jàpp si làmb ji ñëpp, maa leen di sant bu baax, di leen gërëm, di sant waaw sëriñu daara yi nga xamante ne nii xam nañ leen ak yi ñu xamul, di leen xamal ne leen ñaan yi yegsi na, yegsi na bu baax a baax. Di sant tamit ndongo daara yi, waaw, yi ñu xam ak yi ñu xamul, parce que seeni ñaan ñun dañ koy sentir te day yegsi si ñun bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di sant daal maanaam ñi jàppale Siteu ñëpp. Waaw, ku si mel ni Tafa Thioune, président Café, kooku dañ koy sant bu baax a baax a baax, parce que kooku xam nañ jaamu gën, jaamu gën ñor na ko. Li muy def sax du bëgg nit di ko wax, du bëgg nit di wax la li muy def, mais daal en tout cas ñun sant nañ ko bu baax, gërëm nañ ko bu baax a baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Waaw, ku si mel ni Mun Ndiaye, sant nañ ko bu baax, gërëm nañ ko bu baax a baax.
Jërëjëf.
Waaw, jàmm gën nag rëy na, mais autorité yi jàppale wuñ sax mbër yi nekk fii.
Déet waay.
Non, jàppale wuñ leen si dara dara dara. Waaw, te xoolal ku war a jàpp, ñu war a jàppale mbër yi nekk fii lañ. Waaw, parce que maanaam mooy loolu, gis nga doomu aadama boo amee loo xamante ne nii mooy loolu da nga koy respecté. Te pourtant ñoom ñëpp amul ku si jeexi dara te doo ñëw fii. Waaw, boo ñëwee fii di nga wax nag say wax yoo xamante ne nii maanaam mooy loolu, xam nga ñu jàpp ne yow li ngay wax nii sax mooy loolu, mais maanaam doo ko jëfee, doo ko doxee.
Macha Allah.
Kon ñooñu dañoo war a gëstu xale yi nga xamante ne nii maanaam ñoo nekk fii si biir jaamu gën bi.
Waaw, parce que fii nii jàmm gën defuñu fi dara. Te jàmm gën Macky Sall ñi ko gën a jege jàmm gën lañ dëkk. Waaw, sant tamit Amadou Sall bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, jàpp na si làmb ji bu baax a baax. Waaw, di ko sant bu baax, di ko gërëm bu baax. Di santaat mafia tarkindaay. Waaw, tarkindaay bi si gën a ndaw bi si gën a mag.
Ibrahima Kanté foog nga tuddal ma kooku, sama xarit la.
Kooku suñu rax la, suñu doom la, suñu lépp la. Ba mu jàppee ba tey bàyyiwul. Waaw, Ibrahima Kanté ñu koy sant bu baax a baax a baax, di ko gërëm bu baax a baax a baax, ne ko di ko xamal ne ko moom taxawaayam. Waxuma Siteu, mais lenn rek ñun moo ñu gën a marqué si moom mooy que ni maanaam booy ay ñoom booy ay mbër yu ndaw yi, xam nga li ma la wax nii, booy ñoom Zos ak ñeneen ak ñeneen, xam nga ku si am làmb bu jàppee ne yëguñu ko, ñun yëg nañ loolu, ni mu si dugalee loxoom ak lépp, te ñooñu ku leen jàppale ñun nga jàppale. Kon kooku du mënuñu lu dul di ko sant bu baax, di ko gërëm bu baax a baax, di ko ñaanal, xam nga li ma la wax, li muy yóotu foofu noonu yëpp Yàlla defal ko ko.
Amiin yaa rabbal.
Ak sëñ Touba.
Jaajëf.
Alliance bu arbitre sifflé di nga xam ne ni maa la dàq bëre, maa la ëpp doole.
Man ak yow fii du sax làmb ngay nekk fii di feemu.
Dëgg la sa bopp rek nga xool. Dama lay neexal ak géem, neexal la suite, teg bësal bësal bi.
Sa ŋaata gi ngay tëj, wax ji ngay wax dafa bëri, toujours nga def émission di jéem a xëw.
Arnaque bi da lay dal Kapsin Zambala bi la baana baana bi arrivé Congo cinéma de Paris.
1000 combats ma daan la 1500 fois, ma la jàppee nga xam ne doo si dërëm.
Arnaque bi da lay dal ngay palaxu noonu.